Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët set.com. Tey di 8 fan ci weeru janvier atum 2021. État d'urgence ak couvre-feu bi mu ngi wëy di am jeexintal ci askan wi. Yéenekaay yépp di def xayma ci jàppante yi am ci diggante population bi ak takk der yi. Ubbil L'Observateur. Police teg nañu loxo lu toll ci 132 manifestant yi doon salfaañe couvre-feu bi. Laas di ñu xamal 175 doomu aadama teg nañ leen loxo ci banlieue bi ci bés bu njëkk ci couvre-feu bi. Rappeur bii di 10 000 problème ma ngay wëy di gën a am problème. Niki tey lañu koy defeere bu ñu sukkandikoo ci Observateur. Source A ci xëtam bu njëkk fësal ñuy violer couvre-feu bi. La DIRPA di xamal armée bi dafa taxaw police ak gendarmerie. 50 doomu aadama teg nañu leen loxo. Les Échos fësal commissariat Thiaroye bu ñu songoon. Bilan bi nag agent yu blessé ak ay oto yu yàqu. Grenade yi sax dafa jeex. 13 tirs de sommation la ñu dóor ngir manifestant yi dellu ginnaaw. Ay ndaw Cambérène, Grand Yoff, Diamaguène, Sicap Mbao dañoo défier takk der yi. Vox Pop di ñu xibaar ministre de l'Intérieur dakkal na baptême yi, muy ngénte yi, mariage yi, funérailles yi, manifestation yi. Ñu dakkal ko Dakar, Thiès, muy couvre-feu bi. Le Soleil national di ñu xamal vaccin anti Covid 19. Abdoulaye Diouf Sarr di àddu ci vaccin bi, di xam ne ni dinañ ci jot ci weeru mars. Ñaq bi ñu ngi koy bëgg a def ci personnel de santé yi, mag ñi. Vaccin bi ñu ngi koy xaar fii ci réew mi. Seen xemmemteef mooy ñaq askanu Sénégal yépp. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, ci wàllu couvre-feu lu toll ci 1900 policier ak ay gendarmerie, 61 véhicules, muy 60 oto yu ñu mobiliser. Mansour Faye jël ay mesures yu yees ci transport bi ci janoo ak taskatu xibaar yi. Ci biis Dakar Dem Dikk yi, 80 places yi képp la ñuy utiliser. Ci wàllu car afti 30 places, muy 30 place la ñuy jëfandikoo. Car rapide ak Njaga Njaay taxaw bi dañu koy tere. Génn bi ak dugg bi ci gaar yi dañoo war a respecter mesures yi. Bu ñu doyloo ministre bi, oto yi dañu leen di désinfecter, naka noonu passager yi takk masque. Ci wàllu transport interurbain, ministre bi jëlagu ci dogal. Jaari Saw dafa réer mër, kenn mënu ko gis, kenn mënu ko jot téléphone. Ku nekkoon meilleur élève du Sénégal ñaari yoon, ay fan a ngi nii kenn tegu ko gët, delluwaatul classe am lycée Louis le Grand de Paris. Ginnaaw feetu fin d'année yi, école am, police française, ambassade ba, consulat du Sénégal, ñoom ñëpp mobilisé wu ngir gis ko. L'Observateur di ñu xamal téléphone bi correspondante locale bi tontuwul benn yoon. Ca région bu Kolda, takkader yi ñoo teg loxo 42 bidons de bois. Gendarmerie dañoo takku ba dëgër di xeex dagg garab yi am ci région bi. Ba tax na coordinateur section forum civil bu Kolda daal di plainte, muy sax seen ñetteelu plainte. Benn waaye la ñu tëj benn atu kaso bu mu dul tëdd ndax dafa sàccoon 12 bidons diwil, muy diwlin. Mu ngi woon ci tribunal de grande instance de Dakar ndax diwlin bu mu sàccoon ci société Sénégal International. Libération di ñu xibaar juróom-ñaari doomu aadama yu njottoon ñoo faatoon ressortissant français bi mu dëkkoon ca Saly ci ab cambriolage, teg nañu leen loxo. Gendarmerie des Maristes ñoo def li ni mel. Journal bi di ñu xamal oto bu sàccoon moo leen feeñal. Ci fàttali, français bi di wuyoo ci turu Yves amoon lu toll ci 50 at, ñu faatoon ko ci këram ca Saly ci ab cambriolage, ñu jëloon fa xaalis bu bëri. Muy lu doy waar. Leneen lu doy waar ci L'Observateur, ancien cadre bu Banque mondiale, nappkat ak doomu commerçant bu siiw la ñu teg loxo ci wàllu faux billet. Police bu Pikine doon gëstu ci wàllu xale bu am ci 16 at. Police nag da ko jàpp ci benn jéeye ndax trafic de drogue. Police sax dafa porox ndoll ci loolu démantelé réseau trafic jaay yamba bu mag ca Pikine tali bu mag. Brigade de recherche dafa bett ABC ci néegam muy tux yamba, ànd ci ak xale bu jigéen bu am lu toll ci 19 at. Police fekk fa yeneen cornet yamba, ci la boole ki koy jox yamba bi. Élément brigade bett leader bu gën a mag ak lieutenant FD ak sac 200 kilogrammes yamba. Ñeent ñi nag dinañ leen defeere bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu. Xibaar ci wàllu people, artiste bii di Dame Sène di àddu ci convocation 10 000 problèmes ci dikk, di xam ne marche guma pour l'islam, du marche ndax couvre-feu. Beneen artiste buy wuyoo ci turu Ngaaka Blindé génnee ab morceau buy King Baba, bokk ci album Secret 7, am 1 million de vues ci weer kepp, muy tendance YouTube ci ay bés bu nekk. Mu nekk exploit bu am solo ndax dañu ko partagé ci Facebook, TikTok, Snapchat, Instagram. Clip bi nag fans yi ñu ngi koy xaar. Leneen lu ñuy xaar, bataille judiciaire bu tukkee ci boîte de nuit penc mi, coow li jeexagul. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, cour d'appel de Dakar dafa kase ordonnance d'expulsion bi woykat bii di Thione Seck. Di fàttali rek, cour d'appel dafa waxoon Alioune Badara Diagne ci ab caution bu toll ci 500 millions bu fekkee ni dogal bi wàccul ci Thione Seck. Ba tey dañuy des ci famille Seck, doom ji Wally Seck yëkkati ay kàddoom ci diggante ak Youssou Ndour, émission ba sa TFM Tour avec Ndiaga Ndour, di ñu xamal lu tax ñu arrêté série Double Vie. Kola Faye indi na ci ay leeral ci Seneweb. Xibaar tàggat yaram, Mbay ak Boulaye ñoo gën a fës ci yéenekaay yi. Boulaye Dia, huit club ñoo ngi koy wër: Angleterre, France, Italie, muy meilleur buteur Super League. Mbaye Diagne di indi ay leeral, du Messi, du Cristiano, waaye mën na dugal bi. Ci noonu Vox Pop di ñu xamal examen candidature yi ci présidence bu CAF, Confédération africaine de football, Ahmad dañ ko recalé. Maître Augustin Senghor, Jacques, ñoom ci candidat yi la ñu bokk. Laas di ñu xamal maître Augustin Senghor accepté nañ candidature am. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.